Ñoo ngi lay fay.
Tur bi?
Ndeye Gueye.
Ñu ngi lay nuyu bu baax. Jàmm rek. Lay tey dañ la doon laaj nag, bu fekkoon da nga am laaj boo xam ne da nga koy laaj ci sa diine, lan lay doon?
Man sama diine, maa ngi laaj jigéen su fekkente ne bi boroom këram dafa nelaw, amul boroom kër, ñu ne kooku su amaatul boroom kër, su dee sawara la jëm. Loolu laay laaj, ndax loolu la lislaam wax wala lislaam waxul lool? Ndax nee nañ daal da ngaa war a amaat boroom kër, soo amaatul boroom kër boo dee, nee nañ kenn du la taxa, dañ ëkk lañ lay may door laa suul. Est-ce que loolu am na?
Na sax mbokk mu laaj ni def jigéen la daal di ni ndax bu sa borom kër faatoo te amaatoo borom kër, ñu ni boo faatoo sawara nga jëm, maanaam du dugg àjjana. Su ma déggee laaj bi, wala dañ lay may ak ëkk. Bu jigéen faatoo te amul borom kër, ñun nañ ko may ak ëkk ba pare doo. Charia xamul loolu, loolu ay xuraafaat la. Sharia li ma xam mooy wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Yàlla nee na nit amul lu la mu fàggu. Xam nga jëkkër rek soxna yëpp tegandaay la, ndax wax naa ko ba tàyyi ni leen dafa am ñetti barab la. Bii góor rek ko mën a occupé, moo bii jigéen dong, bii ñoom ñaar a ko bokk. Waaw, laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Jigéen lu mu fàggu mooy borom, góor lu mu fàggu mooy borom. Jëkkër ju faatu du sabab ci soxnaam mu dem sawar, wala ñàkk am borom kër sababul ci jigéen mu dem sawar, déedéet, sababul, bokkuñu. Dañu boo amee jëkkër mu lay digal la Yàlla digal, di la teral, di la tere la Yàlla tere, ngeen ànd ko def, boo liggéey Yàlla da leen jéggal. Waaye boo amee jëkkër mu lay digal lu Yàlla tere, lànkal. Bu la dee tere lu la Yàlla digal ci jaamu Yàlla yi, lànkal. Maanaam wàllu jaamu Yàlla moom, diggante nit ki ak boroomam dara kenn doxu fa, ndax Yàlla neen kenn ku ne dana wéet ak yow ba mel ni yow rek la ma sa bind. Kon ka nga àndal da lay teg ci yoon ngir boo liggéey nga am ngërëmal suñu Borom subhanahu wa taala. Kon jigéen ñi nañu xam ni la war góor ñi moo leen war, góor ñi xam ni la war jigéen ñi moo leen war ci wàllu jaamu Yàlla. Kenn ku ne am wet goo féetee, wet ga ci des ngeen war koo bokk ngir yëf yi mën a dox. Am na ci yoo xam te nag ci sharia xamu ko, ay xuraafaat la. Sa jëkkër bu faatoo taamaatoo borom kër, boo dee du dugg àjjana, amul fenn fa ko Yàlla waxee, Rasulullahi leeralu ko fenn, ijmaul ulama amul ci benn texte bu wàcc ni nang ku ci sa jëkkër faatu taamaatoo borom kër sawara nga jëm, waaw, amu ci. Kon kooku loolu lañ ci tontu, wallahu aalam.